Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci deuxième édition Fekke Ma ba léegi fii ci Kër Massar. Tey nag maa ngi ci box boo xam ne champion bi dina présenté wu, wax ma moom mooy kan, kilifa général.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Tribunal la.
Youssoufa.
Youssoufa, foo dëkk?
Maa ngi dëkk Liberté 6.
Liberté 6. Bergerie?
Bergerie Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye, fu mu nekk?
Sacré Cœur 3.
Ah, kañ la taxaw ci élevage?
Ma xool moom nag, boo xoolee yàgg na si élevage de, parce que Birahim bi gars yi di coow bi jur ay ñoom algor, affaire yooyu, moom moo ko juddulu.
Ah ok.
Waaw, mais dafa tukki woon, ñëwaat duggaat si élevage bi en 2017.
Ah, kon Birahim bi ñuy coow ci élevage, yéen a ko juddulu?
La juddoo, ñoo ko juddulu, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Mu dem ñëwaat 2017 duggaat ci. Macha Allah, ngeen nekkaat ci. May ñëw seen box bi, mais macha Allah, ma gis fi ay xar yu rafet. Gis fi ci mâle bi nga xam ni mâle espoir la, ah, gis fi ñetti femelles yu doy waar. Non, ñii ñooy ñen, ban sang lañ?
Waaw, boo xoolee mâle bi mooy doomu Ramadan la. Ramadan doomu Saloum ak Calvin. Yaayam mooy Dardas, femelle bi jëloon fekkee ma troisième. Waaw, di doomu ML ak Nanamar.
Fekk ma bi passé.
Bi passé, waaw, yaayam moo jëloon troisième.
Yaay mâle bi.
Yaay mâle bi, foire yëmbal bi tamit yaayam moo jëloon P.
Ok.
Waaw.
Léegi mu nem ñaata mois?
Mu ngi am si 17 mois ni heure yi.
17 mois.
17 mois, waaw.
Ok, tey ma gis ko mu ñëw, pour lan moo ko jox maturation yi mu am? Parce que à 17 mois, macha Allah, xar bi ça promet.
Waaw, moom boo xoolee yaay ji, éleveur yu ko xam yëpp xam nañ ni ndaanaanu femelle la, te moom tamit papaam moon élevage ñëpp ko xam, jurkat la. Waaw, fu baax rek la bokk, moo tax. Bu melee ni duñ bett.
Nu mu tudd?
Rek ki may Kremlin.
Kremlin. Kremlin mooy lan?
Kremlin, ah, noonu la tuddoo daal, borom noonu la ko tuddee.
Kremlin. En tout cas Kremlin mi war na suukar élevage bi. Mais femelle yi mu àndal nag, femelle yi mu àndal, bu weex bi, noir bële, noir bële.
Waaw, robe noire boo xoolee doomu Nimzaat la. Nimzaat doomu Lat Sukaabe, yaa ji di doomu Prési, Prési doomu Boy Séeréer la.
Ok.
Waaw.
Moom fu mu juddoo?
Moom si kër sëñ Lamine la juddoo, dañ ko recruter. Sëñ Lamine Diop Mbao, waaw.
Am na fi doom?
Am na fi doom, waaw, moo jur mbote bu góor boobu.
Ok, premier portem la.
Premier, non, bi mooy troisième portem.
Ci bergerie bi la.
Ci bergerie bi, waaw. Troisième porte la fi def. Bergerie bañ ko indee, njëkk na fa wàccee taaw mu daanu.
Kon ba ñu ko indi añal la.
Waaw.
Ok, mu nekk fii troisième porte. Instant bi dafa tëb wala tëbagul?
Non, tëboogul heure yi, mais heure yi daal ñu ngi koy waajal.
Bi mu mujjee woo, maal bee ko jur.
Maal bee ko jur, waaw.
Ok, bi am teg bu ñuul bi nag?
Borom teg bi boo sëtu kii la, Pële Mbay, yaayam doom Pulman, waaw.
Ñaata moo am?
Boobu mu ngi si 14 mois.
Ok, fii la juddoo wala yéen?
Fi moom non, dañ ko recruter ba mu amee, ba mu nekkee mbote, waaw.
Moo tax indi na doom.
Waaw, indaale na doomam.
Kon daal dama gis ni ñett ñii ñëpp ku nekk sa doom.
Indaale na sa doom, waaw.
Te ñu maal bee
indi ak ñaari doomam. Non, ki Pële Mbay bi boobu la indaalewul doomam. Boobu mboteem bi doomu kii la, benn doomu am daan moo ko jur.
Bu weex bi nag?
Bu weex bi moom doomu Mbaarik la, yaayam doomu Abdou Fall. Si ki moomoo lañ ko jëndee.
Ah ok.
Waaw. Moom borom Mbaarik.
Ok, moom ñaata porte la fi am?
Boobu bi mooy deuxième portem.
Ci bergerie bi.
Waaw.
Ok, kon gis naa ni déjà production bi rafet na, gis naa ñetti femelle. Tey bu ñu demoon bergerie ba, lan la fa fekk?
Ah, bergerie bi yeneen xar yu gën a mucc ayib mu ngi fa moom. Boo xoolee lii rek la ñuy indi, te bi mooy suñu première génn, te gars yi moom apprécier nañ job bi quoi.
Moom rek moo fa nekk comme mâle wala am na?
Non, am na beneen mâle bu fa nekk buñ dijaayam, mâle bu doy waar sax.
Mooy kan kooku?
Kooku mooy Masalan, moo nekk si affiche bi nii. Waaw, bu weex bi, waaw. Moom boo xoolee bu weex bi rek, magam bu mu bokkal ndey ak baay mooy yaayu mâle bi.
Ah ok, mooy Masalan.
Masalan, waaw.
Moom mi ngi ñaata mois, Masalan?
Masalan heure yi juin bi lay am 3 ans.
3 ans.
Waaw.
Te mi ngi pré-production ba
Mu ngi def production ba léegi, waaw.
Ok.
Macha Allah.
Waaw, mais kon bergerie moom il faut ñu ñëw fa, parce que production bi ma gis rafet na.
Waaw way, ñu ngi leen di xaar moom, boo ñëwee moom sa xol dina sedd, xar yu baax yaa ngi fa.
Moom kon moom amul benn doom boo xam ne jeune mâle wala?
Non, am na fu mu jot, fu mu jugoon moom jot na fa def ay doom ba tam yow war na nekk si 3 mois, mais fii boo xoolee naissance am moo nekk nii. Am na yu mu bàyyi kër ga tamit. Waaw.
Ok, mais production bi rafet na, mbote yi ma gis mën nañ promettre nañ dara. Noo gisee foire Fekke Ma bi?
Waaw, foire bi moom wax dëgg Yàlla neex na trop, te bi mooy suñu première exposition. Mais daal waaw, sant Yàlla bu baax daal. Foire bi moom passé na, gis nañ suñu bopp bu baax. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni Kremlin ñu ngi koy xaar ci foire yi di ñëw?
Waaw, ñu ngi koy xaar bu baax moom, ñëpp loolu la.
Parce que ça il promet quoi.
Maal la.
Tey dugg na ba muy ñëw daa foq dugg, ngeen duggoo ko maal natt ko, mais xam naa ni foire yi di ñëw dans 3 4 mois mu gën a dugg maal, war na mën a def dara.
Bu ñëwee day non, dañ ko xar bi day xeex, xar bi dañ koy waajal. Voilà, incha Allah yaa xamtuñu dara. Bu duggee adulte moom ak ay moromam moom day jongante, incha Allah.
Jox ma numéro bi ak adresse bi.
Waaw, numéro bi jëlal, moo ne nii 77 635 19 15 wala 78 185 44 04.
19 15. Mu nekk fan?
Sacré-Cœur, ginnaaw Brioche Dorée bi rek.
Gars yi kontaan naa.
Ok, ñoo la gën a kontaan.
Te Kremlin ñu ngi koy xaar ci élevage.
Ñu koy xaar ci élevage.
Toppatoo leen ko parce que mën na ñëw ci yeneen foire yëngal.
Dëggantaan, loolu lu wér la moom, incha Allah.
Jaajëf.
Yàlla baax na.